Salaam, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sama gars yi, maa ngi leen ziar, di leen ndokkeel, di leen ci at mu bees mi, di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Waaw, bu ko defee rek, kon ñu ginnaaw ci loolu, ñu jublu ci liggéey bi comme niñ leen ko daan defalee ay leçon. Su ko defee, bële automatique la woon, mais tey jii dañuy bëgg a ñëw ak yéen ci manuel quoi. Bu ko defee, ñu ñëw fii ci pédale yi. Ñetti pédale lay doon. Bii ci féete càmmoñ, ci sa càmmoñ, mooy embrayage. Bii ci digg bi nii mooy frein yi. Bii mooy accélérateur bi. Bii nekk ci sa ndeyjoor ci ruq bi nii mooy accélérateur bi. Léegi nag, pour nga utiliser ñetti pédales yi yëpp, mooy booy dugal vitesse, da ngay bës embrayage bii nga xam ne moo féete ci sa tànk càmmoñ. Da nga koy bës ba mu sës, da ngay bës ba mu sës. Léegi nag, boo bësee ba mu sës, léegi da ngay ñëw fii ci levier bi, première bi nii ngay def mu dem ci kanam, moo nekk nii, mooy levier bi. Première bi moo nekk nii, ci kanam la jëm, mu ngi la nga signalé. Deuxième bi moo nekk ci ginnaaw. Léegi boo jógee ci première, da ngay xëcc rek mu ñëw nii ci ginnaaw deuxième. Boo defee nii rek, boo defee nii xëcc mu ñëw ci ginnaaw rek, deuxième bi ak première bi ñoo jàkkaarloo. Fekk ne boo koy dugal vitesse bi, il faut ngay appuyer sa tànk fii ci pédale bi ñuy wax embrayage bi féete sa tànk càmmoñ sës nii, moom ngay bës ba mu sës boo bëggee dugal vitesse. Boo bëggee dugal vitesse, léegi nag bii mooy première bi ci kanam la jëm, mi ngi nii. Léegi da ngay def nii rek, yóbbu levier bi mu dem ci kanam, muy première. Léegi boo ko bëggee changer tamit, da ngay bësaat embrayage. Embrayage moom toujours bokkut ak automatique. Embrayage toujours da nga koy utiliser boo bëggee, boo demee ba toll ci dugalaat vitesse, da nga koy utiliser. Mooy comme li ma la waxoon sànq, da nga koy bës nii ba mu sës. Bu ko defee, boo bëggee defaat deuxième, nga xëccaat levier bi nii mu dellu ginnaaw. Levier bi, première bi ak deuxième bi ñoo jàkkaarloo. Booy dugal deuxième tamit, jëru ngay xëcc di dugal nii di kii nii, da ngay xëcc nii rek mu ñëw nii. Da ngay xëcc rek directement mu ñëw ci deuxième bi. Su fekkee ne da nga bëgg a dugal troisième, bu boobaa moom da nga koy xëcc nii mu ñëw, da nga koy def point mort nii mu ñëw, nga dugal ci digg, nga def ci digg bi. Ci digg bi lay dem moom, du ñëw ci côté bi nii quoi. Léegi même quatrième bi ak troisième bi ñoo jàkkaarloo, da ngay xëcc nii rek directement, directement, doucement mu ñëw carrément ñëw ci troisième bi. Bu ko defee nag, loolu yëpp bala nga kaa def nag, moom mooy booy ñëw, booy taal oto bi, da ngay def, da ngay làmbu levier bi ba xam mi ngi point mort, mooy mi ngi ci digg bi. Instant bi boo ñëwoon rek taal oto bi, du bouger mètre le tant que dugaloo vitesse, day taxaw di ralentir. Même boo tegoon sa tànk ci accélérateur bi di accélérer, oto bi du dem, day accélérer noonu rek, mais benn place lay taxaw. Bu ko defee, boo bëggee dugal vitesse rek, da ngay bës embrayage bële, mooy ci tànk càmmoñ bi ma waxoon sànq, moom ngay bës ba mu sës. Bu ko defee, daal di def première. Bu fekkee ne deuxième bi la laaj, boo dawee tuuti mu def deuxième, nga wàccee ko ci tout droit muy deuxième. Su fekkee ne troisième ngay laaj, nga def ko nii mu def ci digg bi muy troisième. Bu dee quatrième, ci digg bi aussi tamit, da ngay xëcc rek mu dem ci ginnaaw. Bu dee cinquième ba, da ngay def mel ne lu ñëw ci digg bi, def nii, taf ko nële. Bu dee cinquième bi, noonu nga koy def. Am na sixième, da ngay xëccaat moom. Sixième bi ak cinquième bi tamit toujours ñooy jàkkaarloo, da ngay xëcc nii rek mu ñëw ci ginnaaw. Bu ko defee, loolu mooy leçon bi. En même temps, bu dee yow mi nga xam ne yow yaa ngay doog a débuté jàng oto, embrayage bi boo ko bësee ba dugal vitesse yi ba pare, comme par exemple nii, boo bësee embrayage bi nii ba mu sës, nga daal di def lii, daal di dugal première. Léegi booy bàyyi embrayage bi, doo ko bàyyi brusquement. Boo ko defee, oto bi day fay. Léegi da ngay balancer sa tànk, da ngay balancer di wàcc embrayage bi ndànk, di laal fi accélérateur bi ndànk ndànk nga koy laal, waaye doo jël nag sa accélérateur bi nga këdd ko bu baax. Bu boobaa oto bi bu jógee rek mën na laa ëpp doole, day daw. Léegi nag noonu ngay def rek, balancer sa tànk ndànk, daal di wàccee, incha Allah. Waaw.